Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Léegi bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu dëgg yi nga xamante ne Mansour Faye daal dina koy yëkkati nag, ne na daal lépp loo xamante ne rek yéen nañ ko ay nit yëpp ay nar kese la, ndaxte nag Yàlla bu ndaw bi nga xamante ne rek moom moo fi nekk ak poulain bi di président de la République, ñoom ñooñu nag liy jëg njàkk ñoom ñooy njàkk, ndaxte nag ñoom ñoo njëkk a def li nga xamante ne rek moom mooy haute trahison. Ci naka noonu nag day daal di jouer rek ci xelu askan wi, ginnaaw nag bu ñu falsifié yenn kaddu ba noppi daal di koy jagleel ñu fi nekkoon. Waaye nag nee na daal bisa ngi ci bés rek lépp dina daal di leer, ndaxte nag amnistie bi nga xamante ne rek daat nañ koy def nag indi na leeral yépp ci jamono bi nga xamante ne rek nee na daal jot nañu daal di leeral benn par benn premier cible yi nga xamante ne rek daat nañ koy def ci agenda ñeel diabolisation bi nga xamante ne rek daat nañ koy def ci moom moomule di ko tuutal ak xeex. Nag nee na ñoom ñooñu ñëpp boo xoolee na ñuy doxalee rek mooy ay apprenti dictateur dëgg lañ, di kaddu kii di Mansour Faye. Moom nag daat nay wax ci jamono bi nga xamante ne ñoom ñooñu ñoo nekkoon opposition, moom ñooñu lépp lu ñu waxoon lekk kenn amul woon droit nag daal di koy weddi, ndaxte nag ñoom ñooñu dañoo yàgg détourné, ay yàgg lu ba alalu askan wi. Ci naka nu ne nag ne na daal moom ci jëmmi boppam tey ji rek buñ demee ba jàpp ko ne moom dafay daal di détourné, tey nag mën nañoo xam ne ginnaaw at ñu teg leen ci bopp nguur gi nag ngir ñu exercer, defuñ fi lenn loo xamante ne rek lu nit xam na, ndax désordre dëgg rek lañ fi daal di def. Te ba nëgë ni nag ñu ngi seet ay éléments de charge yoo xamante ne rek mën nañ ko def ci ginnaaw wala ñu toppee ko, te ba nëgë ni rek amul ko, ndax ñooñu nag gëm nañu leen. Nekk laaj bi nga xamante ne daal nañ koy samp ginnaaw bu mu waxee ne rek ñu nekk ci donkaas gi nag atu Yàllaa ngi nii amul benn député boo xamante ne rek daat nañ koy def wala yenn possibilité yoo xamante ne def nañ ko lu dul nag di ko jiiñ ak a sosal. Waaye nag Yàlla mi ngi fi, ndax moom ci jëmmi boppam rek daat nay gis ne rek amul leen loo xamante ne rek mën nañ ko toppee, moo xam nag muy enquête yu ñu def wala filature ba ci écoute téléphonique ak yeneen i connaissance yoo xamante ne rek daal war na koy am bu yàgg-yàgg. Moom nag ne daal ma ngay daal di fàttali ci jamono bi nga xamante ne rek ma ngay yëkkati nag yooyu le kàddoom, corps de contrôle ak état mosul koo dugal wala mu tudd turam nag ci question mal gouvernance, te moom ci jëmmi boppam rek ne daal mosul weer kenn wala sax benn dossier boo xamante ne rek état ci jëmmi boppam daal dina koy def ngir jeexal nag ay chapitre am. Nee na daal moom si jëmmi boppam rek dafa bëgg xamal ñii di ay waajuram, ay xaritam, ay sympathisants, ay xaritam que ne moom ci jëmmi boppam rek ci diir bi nga xamante ne rek dénkoon nañ ko alalu askan wi nag amul lenn loo xamante ne rek tey jii daat na ko cay def. Waaye ñoom ñooñu nag faw rek ñu daal di orchestre nag yenn yi ngir xeñ ko li nga xamante ne rek moom mooy ay jàmmam. Waaye nag conséquence bi nga xamante ne rek tey ji moom lañ ci mën a jàngee, rawatina sujet yu ci mel ni coowal Prodac, moom nag dafa daal di xam ne rek am na ci ñoo xamante ne dañ leen trompé, ay trompeur lañu, te nag dañuy créer ay wax, ndax mën nañoo xam rek benn rapport boo xamante ne jot na am, rawatina Cour des comptes daal di koy fësal ci janvier 2024, ñu daal di wax nag ab ouverture information judiciaire. Nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp ne da nag bay ay recommandation yu jotoon a formulé ci naka noonu daal mel na ni enquête bi nga xamante ne rek moom lañ ci ubbi mu nekk enquête bu am solo, ñu daal di koy jël nag en mai ak càmbaru aménagement hydro agricole di dàkk yooyu yëpp réalisé nañ ci naka noonu nag ne na daal amul rapport bi loo xamante ne rek mos na koo fësal lu ñeel dossier Covid, mu ñeel nag li ngi di volet ak aide alimentaire yi nga xamante ne doon nañ ko joxe. Mu daal di wéyal ba tey rek ay kàddoom ne rapport Cour des comptes bi nga xamante ne rek dañ ko daal di falsifié. Ci naka nu ne nag ne na daal nguuru ko Macky Sall bu ñu jógee nag ci rapport IGE ak CS, moom nag dina ñëwaat ci ñeneen, ndaxte amul benn dossier boo xamante rek xam na ko mu daal di am nag li nga xamante ne rek moom mooy jafe-jafe, wala sax mu daal di gis ne rek yëf yi am na faiblité ci wàllum personne humaine. Moom si jëmmi boppam ne daal mënta dëggal ne rek boobulee rapport nag lu am la, waaye mën na wax ne rek moom ci jëmmi boppam mënagul affirmer ba nekk ne yëf yi daal dinay am ay manquement yoo xamante ne amul njëriñ. Ci naka noonu nag kii di Macky Sall daal na mu yore woon li nga xamante ne moom mooy bopp nguur gi rek lépp a jaar yoon, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy sisumaani nag duñu mës a nangu te du kenn rek ku dul dirigeant yu yees yi, maanaam ñu ñuy jiite, te ñoo ñëpp nag ay narkat lañ. Du samay kàddu, kàddu kii di Mansour Faye. Nee na nag peuple bi ci jëm boppam moo accédé ci pouvoir, waaye bu fekkee ne nag ay nar rek lañ ko bëgg a waxee lu yàgg dara rek dëgg moom mooy njëkk te moom mooy mujj, di ay kàddoom. Moom nag mu daal di cay yokk na rek.
Politique bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci réew bi di Sénégal day yàgg rek, waaye dina am nag ay njeexital. Mu daal di ci yokk vive le Sénégal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.